D'accord, mais Jimbori, gisoo ni dafa am benn jour, yàgg na sax li ngay wax noonu. Donc nga ne ma aji moo nekk jëmm joo xamante ne nii, boo koy doo gis da nga koy bëgg, mais bu yàggee da nga koy bëgg a sànni. Dafa mel ni loolu moo leen dal, mais xuloo bi am seen diggante ñi daan jàppale aji yëpp instant yi, donc wax Ousmane Sonko ba man jàpp naa ci la nekk dañuy gasta gastante seen biir.
Waaw.
Loolu noo ko jàngatee aussi?
Non, xanaa am loo boo leen waxante lu dul dëgg, doo leen mës a ànd.
Waaw.
Mbooloo bu ànd te dëgg lalu ko, mbooloo poson la.
Du yàgg. Ah, fan yi ñu ngi coow ah seen biir.
Non, mbooloo poson la.
Waaw.
Xoola, gisoo ñoom ni ñuy demee nii.
Waaw.
Xoola géej gi rek ñu plongé, loolu lañ def. Fu mu toll nii, xam nga tey, est-ce que xam nga lan la ñuy doyee Adji Sarr dëgg-dëgg?
Nan lañ koy doyee?
Ñoom jot nañ, dañoo jaay marchandise boo xam ne jotaguñ ci. Est-ce que xam nga loolu li ma lay wax?
Dañoo jaay marchandise boo xam ne.
Dañoo jaay comme yow nga jaay marchandise boo xam ne jotagoo ci.
Ok.
Parce que ñi leen lalal plan, xam nga plan bi ñu lal ban la?
Lan mooy plan bi?
Pour nguur gi bu jógee fii ba dem Europe, ñoom ñu indi Adji Sarr topp ci ginnaawam.
Waaw.
Ci lañ encaissé xaalis ba pare ñoom ñëpp.
Ok.
Léegi aji bañ a ñëw, léegi xaalis bi dañ koy delloo wala aji day ñëw? Ci lañ nekk nii ñoom.
Ci lañ nekk noonu.
Li ma la wax nii foofu lañ nekk.
Dégg naa lu baax.
Est-ce que dégg nga ma? Ñoom bu ñu demee, kenn ku ci nekk xoola amul lu mu wax. Léegi Adji Sarr lañ bëgg a teg or na ko pour def ko wax. Adji Sarr ay seen kankurang yi. Ñoom ay waykat lañ rek ak yor ndënd yi pir. Gisoo kankurang bu jiitoo ci kanam di fecc, ñu yor ndënd yi tëgg.
Bu jiit, waaw.
Ñoom ndënd yi lañ yor, bu kankurang bi ñëwul duñ tëgg.
Ñoo ci gën a sonn.
Noonu la de. Nii ay tëggkatu ndënd yu bon lañ, jaruñoo topp. Na réew mi yeewu ci ñii.
D'accord.
Ay défaillant lañ de. Fu mu toll nii, ñoom boo gisee xuloo bi yëpp, kenn ku nekk bëgg a jotaat ci Adji Sarr. Te temps yee passé kenn ci ñoom waxatul woon waxi Adji Sarr. Adji Sarr dem ba dese ñaari nit kese yu koy dimbali. Tey jii ñaata nit a génn naan daf ma wor?
Mën na jaaxal na.
Déggatuma ko.
Waaw.
Buñ ko xam nga lu tax xam nga lu lim leen di apporter, wax naa la ko, mooy opposition bi.
Ñàkk jote Adji Sarr lan la leen mën a apporter ba ñuy génn di wax? Waaw.
Fay leen xaalis ñu jël Adji Sarr teg ci kawam, créer marche. Bu ñu paraatee sànni aji. Loolu lañ bëgg nii de.
Doy na waar de.
Adji Sarr outil lañ ko def, dañ koy utiliser. Bu ñu paree sànni ko nële. Bu dee xaalis yi ñu encaissé ci opposition bi dinañ ko delloo de.
Ok.
Gëwuma ni ñoom dinañ teel a jot ci Adji Sarr.
Ñàkk nañ ko nga loolu nga bëgg a wax.
Ah, gëwuma ko de, gëwuma ko de. Parce que bu jaan dafee xulool mbokk ma dofut. Ba pare Adji Sarr, est-ce que xam nga ay mbokkam ñoo ëpp fulla ñii wër Adji Sarr nii naan aji daf ma wor?
Ay mbokkam.
Jàmbaar, mus ngaa gis mbokk benn mbokkum Adji Sarr bu présenté wu fii?
Musuma ko gis. Dëgg Yàlla.
Nit ku amuli mbokk daa am.
Ok.
Ay mbokkam ñu diiñ lañ. Seeni ñu Adji Sarr rek di ko utiliser, di ko dunde.
Waaw. Dëgg la de.
Di dunde Adji Sarr. Ñii Adji Sarr la ñuy dunde. Adji Sarr, entreprise bi ñu naan Adji Sarr moo leen embauché woon, dàq leen, ñu ne lu tax mu dàq ñu.
Tey ñu bëgg ne daawul wax dëgg vraiment tamit neexul dégg quoi.
Waaw, daawul wax dëgg. Nañ maas nuunun gi.
Waaw.
Nuunun gi nañ ko maas, mooy daawuñu wax dëgg.
Booy ci seen bopp.
Nuunun gi nuun nañ ko ci dugal.
Waaw.
Bu daawul wax dëgg, daawu leen wax dëgg. Parce que yéen a daan dëggali fen.
Waaw.
Dëggalkatu fen lan la?
Ñépp jot ci.
Ma ne booy dëggalkatu fen lan la?
Fen la xanaa.
Fenkat la.
Waaw.
Waxal rek. Waaw, yow doo ma bàyyi yow.
D'accord. Dafa
Ñii dañoo foog ni ñoo gën a muus nit ñi. Fu mu toll ni kenn ku ci nekk ci ñoom, ku ci jot ci Adji Sarr dana ko jaay xaalis bu seer.
waaw. Ah, kon aji seer na.
Déedéet, waaw, parce que tey boo leen jëlee aji, xam naa ni seen plan, boo leen jëlee Adji Sarr teg ko ci kanam, créer marche, tubaab yi laajte loolu, dinañ leen ci financer temps. Léegi nag seen problème yépp mooy jot ci Adji Sarr. Te attention, ñi mel nañoo wut ku ndroog Adji Sarr maquillé ko.
Ah,
Parce que lekk nañ xaalis bi ba pare.
dañoo encaissé xaalis pour marche.
Encaissé nañ ba pare.
Mais Jumbo, li ngay wax nii doy na waar de.
Ah, encaissé nañ ba pare, lu ñuy doyee doomu jàmbur?
Dañoo encaissé xaalis boo xamante ni pour génn Adji Sarr.
Yaayam de bu doon dama ne bu doon yaayam, est-ce que dina woo Adji Sarr ci loolu, ci coow?
Waaw. Déedéet.
Aj Abdou Khoudia, sa doom bale di nga ko woo ci coow lii bu doon yow la?
Déedéet. Déedéet.
Adji Sarr nekkul seeni doom ñoom, lu leen tee jël seeni doom teg ci kanam? Ñàkk fay dafa mel ni gafak ak cox.
D'accord. Kon daa am coowal koppar bu nekk ci suuf.
Da coowal Barke rasulullahi, li ñuy doyee Adji Sarr mooy utiliser Adji Sarr pour baxa bi.
Li waral ñu soxla aji. Waaw.
Bu njëkk ba baxa bu musaana feeñ.
Waaw.
Xoola baxatulaa boobu moo leen taxoon ñuy ŋaang ak a ñépp. Ku ci xas Adji Sarr, Adji Sarr sax a leen gën ñoom. Adji Sarr moo leen gën fuuf ñoom. Xam nga loolu est-ce que? Adji Sarr moo gën kii, moo gën ñoom ñëpp.
Mati Trois Pommes.
Xam nga lu tax?
Françoise Hélène.
Xam nga lu tax Adji Sarr gën?
Waaw.
Xam nga lu tax Adji Sarr gën leen?
Lan moo tax?
Parce que Adji Sarr même day fen, mais mus ñu koo gis muy dëggali duwul, dëggali fen.
Waaw.
Dëggalkatu fen moo gën a bon fenkat.
Te ñoom dañ daan dëggal loolu.
Xoola Abdou.
Waaw.
Fenkat.
Waaw.
Est-ce que xam nga du xam ni moom fenkat la? Mais fenkat vrai boo ko bëggee gis, jàppal dëggalkatu fen, koo koy fenkat.
Dëgg la.
Abdou, mu leer na ma yow da ngay fen Abdou. Ma dëggal say fen yow Abdou. Xanaa loo fen am na fenkat yoo xam ni
Waaw.
si seen deret la nekk, bu ñuy fen duñ ko yëg. Mais dëggalkatu fen day xam ni lii ay fen la, mu dëggali fen. Ajee leen gën fuuf.
Day na waar.
Daal lu aji xam nga baraag buy bëgg a daan, mu taw ba tooy. Day wa ca ne moo gën ñii. Kuy dëggali fen laa wax nag, moo gën kuy dëggali fen. Lu leer laa la wax.
D'accord.
Duñ jot ci aji de. Waaw.
Waaw.
Waaw, loolu lañ bëgg a def la waaj a defoon ginaar ga. 31 décembre xam nga day sedd. Mu ne bala moo rey ginaar gi da koy suqi ba pare.
Aywa.
Mu suqi ginaar gi ba mu set wecc, ginaar gi mel ni ni ko ndeyam juree woon. Ginaar gi rëcc nag di daw si miir yi. Mu dàq dàq munu koo jot. Te defar na diwliñam ba pare. Mu naan ko jotuma la waaye liw dana la rey de.
Muy
Loolu la ñuy def Adji Sarr nii ñoom.
D'accord.
Jotuñu ci aji mbalee.
Ok.
Loolu la rek bu ñu ray ak wax nañ noppi te dem liggéeyi.
Jibo, loolu coowul gone yi la.
Waaw.
Su ma nee coowul maam ay mag lañ sax mooy Mati Trois Pommes, Françoise Hélène, Gabriel Kane, ñoom parti boobu. Mais mag ñi, bu ma nee mag ñi mooy coowal ki nga xamante ni moom mooy Madiambal Diagne ak Coura Macky.
Waaw.
Donc audio yi dégg nga ko, Madiambal ne ko Coura, bis boo waxee di nga gàcceel ki nga xamante moom mooy président de la République bi fi nekkoon di Macky Sall.
Waaw.
Dama koy teg après ñu ñëw waxaat aussi ci loolu.
Na nga def, ça va? Non, xaw ma yaay Fatou dana ko ci position, mais li ma lay wax de moo di coow li lu mu bëri bëri, Macky Sall ngay gàcceel ci affaire Adji Sarr bi ak mu génne Sénégal. Xaw ma nag loo ci xam, mais nag ay ca allez-y, yoon waa ngi noonu, lu neex ngeen wax. Man de sama yoon new ci, wax dëgg Yàlla. Li ma doon dara def naa ko ci fu ñu ma oo nag, man la ma ca def naa ko ci wax. Man moom maa taxaw ci devant le Sénégal ne Macky Sall bu ma demandé Adji Sarr génn dëkk bi, te Ousmane Sonko ump ko. Leneen lu ngeen ci wax nag, Macky Sall ngeen di gàcceel. Mais war ngeen tàggoo ko nag bala ngeen a wax. Allez, merci bien ma chérie, bon courage.
D'accord Jimbori, lii waxi Madiambal la. Nee na ko bis boo waxee di nga gàcceel ki nga xamante ni moom mooy Macky Sall. Donc moom ci boppam nee na Macky Sall, Jimbori ci boppam moom moo demandé pour ñu yóbbu Adji Sarr mu tukki, umpul Ousmane Sonko. Ba njàngat aussi nga amaat ci audio boobu. Coura moom it aussi génn dëggal na, nee na audio bi ay audio am la, dëgg la. Madiambal Diagne mu wax daal du ci dëgg. Ban jàngat nga ci am?
Mu ne audio yi.
Mu ne audio yi moom da koy dëggal, ay audio am la, mais lu Madiambal Diagne wax dara amu ci.
Waaw. Waaw, dama lay wax benn affaire tey.
Waaw.
Audio yooyu ni ngay dégg mu génn, ñoom ñoo ko génne.
Ah bon?
Oui.
Tegal téléphone bi ñu gën ci waxtaan.
Moo teg de, damay partager de man fu ma toll.
Mais li ngay wax ni dafa doy waar, boo nee ñoom ñoo ko génn tamit. Te ñoom ñaar ñu ngi ciy xuloo.
Non, samay waay lañ.